Cheikh Ibrahima Mbacké daal moom moo boole lislaam yépp, moo ko boole. Am na ñoo xam ne soo demee ci ñoom tawhiid rek la ñuy jàngale, ci moom ci tawhiid rek lañ lay woo, waaye duñ la woo ci sharia. Am ñoo xam ne nag ñoom sharia rek lañ lay woo, waaye duñ lay woo ci tawhiid. Am ñoo xam ne ihsaan rek lañ lay woo, duñ la woo ci tawhiid, duñ la woo ci fiq muy sharia. Kon benn boo jël rek manquement dafay am. Cheikh Ibrahima Mbacké nag moo ñëw boole ñett yëpp. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké mooy lislaam. Kon ku bëgg dund dëgg-dëgg Serigne Touba, nga bëgg doon taalib Serigne Touba bu wér, fexeel ba jox ko Cheikh Ibrahima Mbacké. Nga fexe ba jàngale Serigne Touba nga koy jëlee Cheikh Ibrahima Mbacké, maa ko wax.
Laa ilaha illallah.
Loolu soo ko defee rek daa nekk dëgg-dëgg taal Serigne Touba bu wér, boo xam ne dara du ci manqué waaye du ci yokk dara tamit. Loolu moo tax ngeen faral dégg may wax ne su ma wax man bu leen ko jàppee am jàngale, waaye su mu wax man dem leen di orienté Cheikh Ibrahima Mbacké rek, waaye sa wax Cheikh Ibrahima Mbacké ci moom la ñuy jàngee. Man su may wax dem leen di jël yéen di leen jëmee sëriñ bi rek ngeen jàngee ci moom. Toujours dem koy wax, sur ma yeesalaat suñ ponk ñett ponk yii di njàngale Sëriñ Touba, moo xam xasaayid yi la, moo xam téere yi jëm ci xam-xam, njàngale Sëriñ Sam, njàngale Cheikh Ibrahima Mbacké. Dañu xam ne nun ñett ponk yii mooy suñu ponk, dañ sax ci loolu te ñu xam ne lu ñu am lii yombut. Jaam Yàlla lu jafe la, jaam Yàlla lu jafe la, bés bu nekk wax ko. Lii nag lii rek mooy mbir mi, amul leneen. Nga fexe di julli waxtu, di naafila, di jàng Alquran, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa, di waxante la Yàlla, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa, di waxante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fexe di lekk lu lew, di wax lu baax, di déglu lu baax, di xool lu baax. Yu yàq aduna yi, waaye loolu noonu yàq ba pare, loolu mooy delluwaat di yàq ñeneen. Kon ba léegi doomu aadama bi ñooy defar aduna. Gannaaw bi ñu defaree ba am dara lu defaru, li defaru na, léegi dañuy xëcc li yàqu yi di ko dugal ci biir lu defaru li. Loolu mooy liggéeyal Serigne Touba. Te wallaahi Serigne Touba ñaan na képp ku dimbale liggéey Serigne Touba, Serigne Touba ñaan na Yàlla, Yàlla dimbali la. Waaw, képp ku dimbale liggéey Serigne Touba, loolu mooy liggéey lislaam rek. Ñii moom macha Allah sell nañ, dañuy xool ñeneen ñu sellul ñi, ñu jëlee ci ñoom di dugal ci biir ñi sell ñi. Soo ko def si yàgg rek ñooñu tamit sell. Soo fi amoon ay matt yoo xam ne yaa ngi nga taal leen biñ tàkk, biñ tàkk jëppët tàng jër, matt boo jëlee fee ak matt bi lu mu naqari taal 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 taal, soo ko dugalee ci biir safar bi rek mu tàkk. Waaye bu fekkee fii dafa am ay matt yoo xam ne ñoom takkuñ, ay matt yu tooy la yoo xam di saxaar, soo moytuwulee sax soo fi jëlee matt bu mun tàkk sax, soo ko yóbbee ci matt yooyu matt bi fay. Mun naa ko misaal suñu mbokk yi. Gisoo soo gisee nun xale yi may yore fii ñu dëkk ci àll ba, soo gisee ñu naq defar, dañ leen di defar, defar leen, defar leen bañ baax. Ñu jóge fii nawet jot ñu dem ci àll ba am fa 3 weer, yàq sa foofu ñu yàqu yàqu boo xam ne yàqu bu ëpp la, te fekk ñoom waaye guñ woon, maanaam ñoraguñ. Su ko defee ñoo yàqaat leen. Lu ma tax fii moom man lu ma defar rek ci jóge ci àll bi suñ kaw gi rek, suñ fa ñag demee 4 weer rek mu yàq leen. Soo gisee ku mel ne mu kabbaroo mu mel ni mel, mosuma tàggale ko moom benn yoon, benn weer laa mos tàggale ko moom, mu dem kaw ga tukki, te boobu moom commencé na woy woy na ba pare. Loolu mooy defar. Dama bëgg wax ne nag Defar il faut muy am. Defar moom il faut muy am moom, defar mënut ñàkk. Yow mi ñuy defar nag yaay bëgg defar yow tamit. Yow mi nga xam ne yow la ñuy defar, yow tamit da ngay bëgg defaru. Ki lay defar tamit bëgg la defar. Waaye tamit nag Yàlla dimbali nga nga am tawfiix defaru. Il faut ñu jóg ci defaru gi. Ñu jóg ci defaru gi, ñu am ci Pastef nag ci defaru gi. Kenn ku nekk ñun dina nekk boppam, dina mën ko xolam, di xool lan mooy jikkoom bu bon. Est-ce que moom iñaan na? Dafa am benn xale boo xam ne dafa ñëw ci man, mu ngi bokk ci daar ji. Mu ne man de am na lu mu nekk ci man loo xam ne lu ma metti la. Ma ne ko ah, lu mu doon? Mu ne ko man daal yenn saa yi ma seetlu sama bopp daal damay iñaan, su ma gis kenn ku yore lu baax loolu du ma neex. Mu ne ma man nag loolu neexuma. Kii mu ngi nemmeeku boppam. Ba fekk yow da nga jàpp ne yaa gën ñëpp, loo def baax na. Déedéet, nit ba fekkee dafa feebar, feebar ruux, maanaam dafa xam ne moom mi dafa feebar, mu fas yéene defar boppam. Ñu bàyyi xel jëw, iñaan, soxor, rëy, bëgg aduna, bëgg des fii ci aduna, bëgg fi des, bëgg aduna ngir bëgg des fii. Kenn ku nekk ñun war na fexe jéem ci raxas boppam, jéem ci defar boppam. Loolu soo ko boole ak déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, yow nga bëgg defaru ba pare di déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, di déglu Serigne Sam, di jàng kasaay Serigne Touba yi, di dimbaliku Yàlla. Te kasaay Serigne Touba yi soo koy jàng, yow yaa ngi ñaan Yàlla li nga bëgg mel ci lu baax nga mel noonu. Gis ngeen kasaay Serigne Touba yi soo koy jàng te yow nga bëgg defaru, di déglu Serigne Sam, di déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, te di jàng kasaay Serigne Touba yi, Yàlla mën na la dimbali nga defaru. Yàlla rek may dimbali, Yàlla rek moo mun. Ku fi mun tamit Yàllaa ko dimbali ba mën. Kenn ku ne ñun moom jommal boppam, ndax fii am fi kenn ku jommal boppam nekk milliardaire. Kenn ku ne xalaat na ne ëllëg war na mu nekk milliardaire. Pourquoi ñun tamit amul fi kenn ko xam ne moom xalaat na mu nekk wali Yàlla? Lu tax? Ak bëgg-bëgg la rek. Kon kenn ku ne moom jàpp ne moom mënul mel noonu, mun na mel noonu, mun na mel noonu. Doomu aadama lu mu bëgg rek te mu nekk ci te ñaan ko Yàlla, mu sax ci di ko ñaan Yàlla, dina ko am. Ndax Yàlla moom moo amee, Yàlla rek moo mun, Yàlla moo yore. Waaye leen lu ne Yàlla da ko jaar ci ay sabab. Ndax tey jii Yàlla mun, Yàlla rek moo mun, moo sañ, mooy lépp. Waaye tey soo sa biir di metti nooy def? Da nga dem hôpital, ah, ñu sampal ay serem, bindal la garab boo xam ne garab boobu mooy faj biir buy metti. Pourtant loolu tekkiwul ne garab bi dafa mun de, déedéet, garab bi munul dara. Yàlla moo jël mbiram, kattanam, wéram, mu jaaree ko ci garab gi, garab gi wéral la. Gis nga, kon Yàlla rek moo mun. Yow mi tamit nga bëgg, nga am feebar bàkkaar, nga am feebar tayyal, nga ne ah, lan lay def? Nga mel ne kooku noonu feebaroon bay biiram di met, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, ñu jël la indi la ci Brahman, nga nekk taal Cheikh Ibrahima Mbacké, nga ànd ak waa taali borom yëri weex yii, ñoom ngeen di fekk hôpital ñu sol yëri weex, ñoo fa nekk de. Borom mbubb yu weex yii ñoo lay jël dugal la foo xam ne defar la, bu fekkee dafa jaatu jar opéré, ñu opéré la. Noonu la Yàlla moo jël mbiram tamit defaru gi, moo xam wax la, moo xam ñaan la bii ñaan Yàlla, moo xam loo xam ne da nga ci teg sa bët, mu jaarale ko Cheikh Ibrahima Mbacké, nga ñëw jébbalu ci moom, mu jox la carte nga koy déglu, mu jox la téere nga koy jàng, nga ànd ak mbokk taale bi di teg sa bët. Su ko defee tamit comme ni Yàlla jële woon mbiram jaarale ko ci garab gee, sa biir metti wala sa bopp metti nga dem hôpital, ba léegi Yàlla rek moo fi nekk de, kenn ne ko fi ku dul Yàlla. Yàlla rek moo mën. Yàlla jël mbiram, jël wéram, jaare ko ci garab gi, nga bi nga ko naanee nga wér. Du garab gi moo la wéral de, Yàllaa la wéral. Amaana dafa am microbe ba nekkoon ci biir bi, Yàlla def na ci garab gi loo xam ne soo ko dugalee ci biir bi rek mooy rey microbe bi. Mun na am biir bi da doon fuur, du muy fuur nag, def nañ garab gi loo xam ne garab gi moom fu mu fekk lu fuur rek da koy seeyal. Waaw, Ndax bàkkaar tamit dafa am loo nekk ci moom loo xam ne moom toujours ay xalaat yu bon ñoo nekk ci moom, dafay bëgg di def lu bon. Léegi nag Yàlla jaarale Cheikh Ibrahima Mbacké loo xam ne sooy déglu ay wax, wax bi tamit dafay fay lool. Loolu Yàllaa ko def léegi ba léegi, tekkiwul ne dara, déedéet, Yàllaa ko def ba léegi ni mu ko defee garab gi. Kon loolu ba léegi Yàlla sunu borom la, Yàlla moo ko jaarale ko Cheikh Ibrahima Mbacké, jaarale ko njàngale Sëriñ Saam, jàngale ko xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñett yi moom képp ku composé ñett yii di ko jël, léegi nga wér. Du ay wax kese de, léegi nga wér soobu Yàlla incha allah. Waaye tamit est-ce que yow bëgg nga wér? Est-ce que bëgg nga wér? Est-ce que bëgg nga wér? Kon ku bëgg wér rek ñëw fii soobu Yàlla incha allah, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa te di sellal, di déglu Sëriñ Saam di sellal, di déglu Cheikh Ibrahima Mbacké di sellal, te li muy def ma def ko te Yàlla rek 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 tax. Surtout yéene bi nag, surtout yéene bi lu jar bay xel la. Lépp lu mu bëgg àdduna ak àllaaxira dina ko am. Kon loolu nañ sax bu baax, nañ sax ci jaam Yàlla, nañ sax ci góorgóorlu ci jaam Yàlla, nañ sax ci jaam Yàlla ngir Yàlla wa rasuulihi, nañ sax ci jaam Yàlla. Lépp lu ñuy def nañ ko jàppe jaam Yàlla. Lépp lu ñuy def nañ xool Yàlla, waaye nañ ci yéene Yàlla. Sooy naan ndox sax yéene ci Yàlla, sooy lekk yéene ci Yàlla, sooy dugg ci kër nga xool lan la ci lislaam jàngale nga def ko, sooy dugg ci wanag yi nga xool lan la lislaam jàngale nga def ko, sooy nelaw yéene ci Yàlla, soo jógee tuddal Yàlla, sooy nelaw tamit liñ la jàngal ci ñaan def ko. Kon ab jullit dafay xool doxin lislaam, maanaam loolu mu jàng ka, mu jàng lépp, lépp mu koy def ci waxtoom. Lenn lu jot rek am na lu jot mu def ko fa. Su xëyee suba li war njëkk def xam na ka julli lislaam jàngale na ka, da war julli fajir, da war jàng alquran, war julli suba. Soo fa jógee wir di mu war def, da war xëy dem liggéey, lépp lu war def rek da ko war def. Balaa mu julli tisbaar mu fexe ba naafila, su julli tisbaar mu naafila, balaa mu julli taksaan mu fexe naafila. Gannaaw taksaan nag du fa naafila, waaye mën na fa def ay wirdoom, mën na fa def ay wird. Ko wird bi mu ne joxoon fi keroog mu def ko fa. Diggante foofu ak timis mu def fa wirdam yi. Su julli timis ba pare mu teg fa ay naafilam. Lu jiitu mu jul gee mu naafila, julli gee ba pare tamit mu naafila. Fekke nekkul di waxtaane Yàlla wala di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkul di waxtaane sëriñ bu mag bi, nekkul di waxtaane sëriñ Saam, nekkul di waxtaane Cheikh Ibrahima Mbacké, ba fekkee xam na ne moom defrul boppam ba munu teel jóg, na fexe teel tëdd. Ndax yenn saa yi ngay nekk ci loo xam ne du farata ba farata weesu la. Yenn saa yi sax mën nga toog di waxtaan sëriñ sax fekk seytaane la. Lu tax? Si mu ne ah waxtaan la Cheikh Ibrahima, waxtaan Cheikh Ibrahima Mbacké, ah nga waxtaan Cheikh Ibrahima Mbacké ba yenn heure yi jot nga dem tëdd biddanti, doo julli fajir. Waxtaan Cheikh Ibrahima Mbacké am na solo, waaye julli fajir, ndax Cheikh Ibrahima Mbacké dafa la wax ne lépp loo mënoon jàpp ak lépp lu mu rëy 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 ba heure julli jot, loolu bàyyi ko nga dem julli. Kon loolu ndigal la, ndigal Yàlla la, ndigal sëriñ bi la. Kon julli waxtu moo gën waxtaani Cheikh Ibrahima Mbacké foofu. Waaw, dëgg la, loolu la. Kon nañ xàmmee mbir yi, len lu ne lépp lu lislaam wax nañ ko teg fi ko lislaam wax, len lu ne nañ ko jox cëram, ñu jox Yàlla cëram ni mu am moom, lu xam ne lii mooy cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit Yàlla yi tamit ñu jox leen seen cër, kenn ku ne ñu jox ko cëram. Suñ ko defee rek lépp luñ bëgg am ñu am ka, waaye nañ bay jaxse yi, jaxse baaxut. Ñu bàyyi bokkaale, bokkaale ak biir xol lay doon. Ñu xennal Yàlla bu wér, ñu xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Loolu kese moo ñu tax nekk dëgg-dëgg taalibe. Ndax sëriñ yu mag ñi soo xoolee seen téere yi nga xool li ñuy wax, daa xam ne ñoom fi ñu teg Yàlla, fi ñu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teguñ fa.
Kenn. Kon nun tamit pour suñu lislaam wér, noonu la ñu war def. Nañ fexe sax, nañ fexe sax ci loolu, nañ sax ci jaam Yàlla, bu ñu kenn nax, bu ñu kenn nax, bu ñu kenn nax, bu ñu dara nax tamit, bu ñu suñ bàkkan tamit nax. Nañ sax ci jaami Yàlla, nañ xam ne jaami Yàlla kese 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 mu ñu dimbali. Lépp lu ñu wax ne lii lu am tiyaaba la, dema nga sakku ci tiyaaba. Lépp lu ñu wax lii lu am tiyaaba la, dema nga sakku tiyaaba. Ndax ba fekkee woon sax mu ne woon loolu amul tiyaaba, su demoon ba yomal nga ñu loolu amul tiyaaba, lan la lay wàññi? Ma ne lépp lu ñu wax ne lii am na tiyaaba, yow nga dem fa, nga dem ba yomal qiyaam ñu ne la loolu amul tiyaaba, lan lay wàññi? Loolu muy wàññi. Kana kay kii xam ne moom wax na ni ko di afa ti di dafa am tiyaaba, moom gumule dafa am tiyaaba, mu dem ba yomal qiyaam fekk ne loolu dafa amoon tiyaaba, kana kooku mooy perte, moom waroon am tiyaaba te amul tiyaaba. Kon lépp lu ñuy wax ne lii day am na tiyaaba, te yow xool nga ne gisoo ci mooy Yàlla, te mooy Yàlla nekkul ci biir, am na tiyaaba te amul benn mooy Yàlla bu nekk ci biir. Li dagan ak lu xaraam nag, lu bon ak lu baax, loolu lislaam moo la koy xamal. Kon ab taalib dafay jàng, dafay déglu, ndax dangay dem ci téere di ko tëral di jàng, wa illaa tamit ngay déglu di jàng di xam. Moo tax nga xam lu araam ak lu dagan. Waaye nga am ku maandu ku la ko mun teqalee, nun am nañ ko. Ku am Cheikh Ibrahima Mbacké am na ku maandu, ku am Cheikh Ibrahima Mbacké am na lépp, lépp lu bëggoon xam ci lislaamam mun la ko xam. Kon jëfe bi moo fay des, jëfe bi nag yow yaay jëfe, jëfe bi yow yaay jëfe. Mën nga liggéey sëriñ bi am tiyaaba ci liggéey boobu nga am, nga jaam Yàlla tamit ci am tiyaaba, julli ci Yonent bi sallam am tiyaaba. Kon taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké du bàyyi dara, dañuy fexee jaam Yàlla ci lépp lu ñu digle. Waaye lu ci am solo, lépp looy jaamu Yàlla dangay xool ne ndax lii ndax dagan na, ndax rox na lislaam. Bépp ñaan bay def sa yaram, nga xool ñaan bi kan moo la ko jox. Taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké warul dem ci benn nit rek mu ñëw ci moom di sukk kanamam di ko wax ne waaw man dama jaaxle. Loolu gàcc la. Taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké da war sax ci kasaay Sëriñ Tuubaa yi, da war sax ci jàng alquran. Su ko mënulee, soo bëggee ñaan na ñëw ci daar yi ñu bindal ko ñaan. Waaye yow nga nekk ku sell di jaamu Yàlla, nga dem ci kanam ab saay saay boo xam ne ni ko Yàlla mere sax lu doy waar la, nga ñëw ci kanam di wax ne moom moo lay dimbali. Loolu ga ab gàcce la. Dañ ko bàyyi xel bu baax. Ñu sax ci jaam Yàlla, ñu fonk julli juróom, ñu fonk naafila. Nañ sax ci jaam Yàlla mbokk yi, nañ ci sax, buñ nekk di wax kese kese kese. Suñ waxee fii, wax ci sëriñ bi fii, wax ci fee, wax ci suñ jógee ñu dem, kenn ku ne dem nekk ci loo neex ba yàgg ñuy waa daje fi. Déedéet, kenn ku ne ñun na sax ci jaam Yàlla fu mu toll. Soo waree liggéey, liggéey jaam Yàlla la, liggéey jaam Yàlla la. Am ñoo xam ne ni jàpp liggéey du jaam Yàlla, liggéey jaam Yàlla la. Su jaadi baa ngi ni ci laa toog, lan moo ko fi indi? Liggéey jaam Yàlla la. Kon nañ liggéey, ñu xool lépp lu war ñu def ko, ñu xam ne farata ak sunna, nga xam ne lu la war ak loo xam ne dafa la sopp rek, dañ ko sopp yow di nga def ko. Su ko defee daa mu dund sa diin, sa diini bu set wecc. Lépp loo dégg ne li baaxut nga bàyyi ko, lépp loo dégg ne lu baax la nga nekk ci. Booy seet sax li ci ëpp sax doomu aadama bi xam nañ ko, lu baax moom li ci ëpp nit xam nañ ko. Lépp loo bëgg ñu wax la ko, soo toogoon tey ñu wax ko sa kanam doo ci mer, bañoo kenn wax ko, mooy lu baax li rek. Li ngay bañ ñu wax ko sa kanam nag, li ngay bañ ñu wax la ko wala ñu wax ko kanam nit ñi laa bëgg wax, loolu mooy lu baaxul li. Kon nañ sax ci njub, nañ sax ci njàngale Serigne Touba bu sell, nañ sax ci njàngale Serigne Touba bu sell bii. Njàngale Serigne Touba rek moo sell, nañ ci sax. Waaye nag njàngale boobu fan lañ koy jëlee? Ci Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñu koy leerlal. Fan lañ ko jëlee? Ci Serigne Sam. Doy na sikk.
Loolu ci Cheikh Ibrahima Mbacké laa ko jëlee. Moo wax ne jamono fi mu toll ak ni baree ñuy ubbee ñi borom xam-xam yi, borom xam-xam yi suñ baree nag, am na borom xam-xam yoo xam ne ragaluñ Yàlla, am na lu tax ñuy wax. Am na ñoo xam ne ay mbooloo la ñuy défendre, am na ay kuréel yoo xam ne dafa am lu leen tax jóg. Da ngay xool ko xam ne Yàlla kese moo ko tax jóg, te ñun Yàlla dogal nañ am nañ ko, nga tënku ci moom jaarale fa sa jaami Yàlla. Muy kan? Muy a Cheikh Abdourahmane Mbacké. Képp ko bëgg jub rek, képp ko bëgg àgg ci Yàlla, képp ko bëgg juboo sa boroom, ñëwal. Amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, amul kenn. Kanaa yow nga ñàkk bëgg rek. Amul tamit tarix bi nga bokk, tarix tijaan laa bokk, wala tarix xaadira, wala ñaseen, ak tarix boo mun di doon. Soo ñëwee rek, incha Allah daañ la jubal ba nga jub. Ndax ñun ñëpp ci ay caaxaan rek lañ nekkoon. Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñu teg ci yoon. Ñi fi nekk yëpp moo leen teg ci yoon, ak ñeneen ak ñeneen. Kon ku bëgg tegu ci yoon, da ngay ànd ak ku tegu ci yoon. Maa ngi sant nag mbokk taalib yëpp. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Maa ngi leen di bëggee bu baax. Yàlla xam naa ne dama kontaan ci ñoom. Ndax ñoom dañuy bëgg Yàlla, dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama waxtaan ak kenn ci njaboot Serigne Touba yi, njaboot Cheikh Ibrahima Mbacké yi rek benn la, ba tudd mbokk taalib yi. Ma ne ko fii de kenn rek moo fi dëng, kenn rek moo fi jubati, muy man. Waaye ñi ci des yëpp ay jàmbaar lañ. Kon loolu dama koy sant Yàlla. Bon mel ne man, mag amee at yu bari te bon saay-saay. Waaye Yàlla boole la xal yu mel nii, xal yu baax lool, bëgg diini, bëgg lu baax, mu jaral leen seen guddi, seen bëccëg yépp ñu jeexale ko ci liggéey Yàlla seen boroom. Su nekkul di xidma rek, lii ma doon wax léegi, liggéey bi di farata, ñu ngi fii ci biir daar ji, sor si lax saay. Ñu waroon tey bëgg lu bari, waroon soxla lu bari, xam ngeen ko, seen ay moroom rek ñoo fi ne. Ñii fi toog, seen ay moroom rek ñoo fi nekk. Da ngeen yaakaar ni seen moroom bëgguñ ko, bëgg nañ ko de, waaye ñoom ñoo xañ seen bakkan, dañuy woor. Dañuy yaakaar ne koor moom ci weer koor rek la ñuy woor. Déedéet, koor dafa yàgg. Nit soo ni soo neexee rek da ngay woor rek, léegi da ngay continuer woor. Waxuma laa nga woor bañ lekk bañ naan de, waaye nag da ngay woor. Ndax tekkiwul na nga xëy lekkoo naanoo rek mooy woor, déedéet. Am na fi yu bari yoo xam ne mën nga ci woor. Lii yow bëgg nga ko, Yàlla daw la ko tere, nga woor ci, nga woor ko. Yenn saa yi sax mbir mun na dagan sax, waaye nga xam ne lii amul solo, nga woor ko. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa da koy wax. Am na yenn yu sew yi soo ci wooree ba ngay ndogu ji, daa dogu ci yu sell, yu tedd, yu foor. Amaana wolof bi dana des. Kon nañ fexe kon woor, nañu woor. Tekkiwul ne dañuy xëy woor, déedéet. Nañ woor ci yu bari. Woor ci jox sa lox boo ko warul jox. Woor ci waxanteel koo warul waxanteel. Woor ci yenn wax yu sew yu amul solo. Woor ci yenn werante politique yi munoo ci dara, lu sa yoon. Woor ci yenn yuy yëngu ci biir xol, werante yi saa yu amul benn sens, woor ci. Woor ci nekk ci kasaay Sëriñ Tuubaa yi, nekk ci Alquran al Karim, nekk ci jaami Yàlla. Kon nañ ci sax. Nekk ci nii yomb na, waaye nañ ci sax, nañ ci sax, nañ ci sax. Xam naa ne ñu tuub bu baax di jégalu, di ñaanal suñ sëriñ, Sëriñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér. Man de wax dëgg Yàlla ku ko bëgg la, ndax gis naa ko ni mu mel ci Sëriñ Tuubaa, ni mu mel ci jaami Yàlla, ni muy soññee ci jaami Yàlla. Ba dem rek maa ngi waxtaan ak maam Seex si Muntaxa ni mel ci jaami Yàlla, ak ni mu koy fonkee, ak ni meloon sax ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Te loolu yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa rek, bëgg jaami Yàlla. Kon Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér. Kon ñu ngi tuub bu baax di jégalu, sant mbokk taalibe yi rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Soo defee ñu jox jihaad ba fekkee indi nañ kasaayit yi mu wax ñaat la.